Jërë ngeen jëf internet yu siiwal.net, dal leen ak jàmm ci xibaaru bés bi. Ñu dooree ko ak kàddu yi Serigne Bassirou Mbacke Abdou Khadre, muy xamle ni màggalug Touba dara mënula tee murid yi amal ko. Ba tey ci dëkk bu sell bii di Touba nag, ca quartier bu ñuy wax yoonu daaru, benn xale nag moo lapp ci ndoxum taw ma ba mujjee ñàkk bakkanam. Casamance nag, benn xale bu doon def sixième moo fa xaru, buum la takk ci baat bi daal di ñàkk bakkanam. Covid 19 ci altine ji nag, 44 nit rek ñoo amee jàngoro ji. Ki fi nekkoon médiateur de la République denc nañu ko Baxiya di sëg ya nekkee ca Touba. Tàggat yaram ak football, qualification coupe du monde 2022, suñu gaynde yi di waaj seen jongante bi war a dox seen digg ak Togo. Afrobasket 2021, tey jii la ñuy door huitième de finale yi. Lii le mooy li ci gën a fës mbokk yi, nes tuut bàkk bi jëpp ñu dikk ci faram-fàcce gi. Ni ñu leen ko doon junjee ci boppu xibaar yi, ñu wax lu jëm ci màggalu Touba édition 2021. Ki nga xam ne moo yor kàddu yoonu murit di Serigne Bassirou Mbacke Abdou Khadre, mu mel ni nag kuy tontu ñiy wax naan màggal gi waruñu ko amal ren ji. Ginnaaw nag Cheikh Abdoul Ahad Mbacke Gaynde Fatma, président commission culture et communication bu màggalug Touba, moom mi njëkkoon a yëkkati ay kàddu di tontu Moustapha Diakhaté ak juge Dème, ñoom ñi nga xam ne dañoo jàpp ni rek màggalug Touba waruñu ko amal ren ji ndax fi nga xam ne fi la jàngoro yi Covid 19 toll. Démb nag Cheikh Bassirou Mbacke Abdou Khadre ci ab janloo ak taskatu xibaar yi muy xam ne nag màggalug Touba dara mënu la tee murid yi amal ko, ndax nag ndigalu Serigne Touba la te jaral na leen seeni bakkan. Serigne bi nag jàpp ne ñii di wax ci màggalu Touba ñàkk xam rek moo leen jàpp, ndax xalif général des mourides rek mooy ki nga xam ne moo ci am kàddu. Serigne Bassirou Mbacke Abdou Khadre di sàkku ci taalibe yi ñu waajal màggal gi nga xam ne war nañ ko amal ci njeexitalu weeru septembre bi. Ndoxu taw yi nag jur jéeya ci dëkk bu sell bi di Touba, benn xale bu am 10 at jàpp 13 at moo lapp ci ndoxum taw mi ba mujjee ñàkk bakkanam. Lu ni mel nag mi ngi xewee ca quartier yoonu daaru ci guddi gi dibeer gi ñu génn. Ginnaaw xew-xew yi nag, sapeur pompier ñëw na fa ba jël néewub xale boobu yóbbu ko ca hôpital Matlaboul Fawzeyni. Taw yi nga xam ne nag jur na ay borom kër yu bari yoo xam ne jamono ji dañoo génn seeni kër. Lu ni mel nag tax Serigne Mountakha Mbacké Bachir, xalif général des Mourides, joxe 50 million ngir rek jàppale ko ñi nga xam ne ñoo loru ci moom la mbënd. Keneen ku ñàkk bakkanam bi lee yoon nag ma nga xewee ca Casamance, benn xale bu doon def sixième moo fa xaru, moom nag buum la takk ci baat bi daal di rek ñàkk bakkanam. Mbir mu ni mel nag mu ngi xewee ca Oussouye di ab dëkk bu nekkee ca Casamance. Bu ñu sukkandikoo ci Libération nag, moom mi la di xale bi ay waajuram ñoo ko bàyyi ci kër gi demoon ci benn dëj. Bi ñu dellusee nag ci lañ seetlu ni rek nekkul ci kër gi. Ginnaaw bi nga xamee ne seet nañ ko ab diir, ci lañ ko fekk mu takk boppam ci garab ci tool yi nga xam ne moo nekkee foofa ca Oussouye. Covid 19, jàngoro ji gën a wàcc tey jii, ndax nag 44 nit rek ñoo amee jàngoro ji. Ci 2286 yi nga xam ne seet nañ leen, 6 ñooy ay cas contact, 38 ñooy cas communautaire. Cas grave yi nag ñoo ngi toll ci 35. 11 nit nag ñoo daldi rek ñàkk seen bakkan démb ci dimanche ji. Moom mi fi nekkoon médiateur de la République Alioune Badara Cissé denc nañu ko démb ci sëgi Baxiya ca Touba bi 19h di jot. Moom mi nga xam ne nag mi ngi ñàkk bakkanam ci guddik samedi. Seneweb di ñu xamal ni ab néewam Serigne Fallou Mbacke Ibnu Serigne Abdou Khadre moo ko jullee. Ñu nemmeeku fa nag teewaayu kilifa yi nga xam ne ñoom la bokkaloon langue politique gi, ku ci mel ni ministre Mansour Faye, Mor Ngom ak vice président bu Assemblée nationale Abdou Mbow. Ñu jeexaleeg wàllum tàggat yaram, football ak éliminatoire coupe du monde 2022. Gayndey Sénégal yi nag door nañ seen regroupement ci dimanche ji. Nag am na ay joueurs yoo xam ne jot nañoo agsi ci 25 yi nga xam ne Aliou Cissé woon na leen nag. Ñu ci jot a ñëw bokk na ci Loum Ndiaye, Moustapha Name, Nampalys Mendy, Seny Dieng, Sadio Mané, Joseph Lopy ak Edouard Mendy. Ci ab vidéo bu fédération sénégalaise bu football, directeur technique national Mayacine Mar di leen dalal. Gaynde yi war a daje ak réewum Togo àllarba ji ñu jëm ci stade Lat Dior bu Thiès.
Basket nag mbokk yi, ginnaaw bi ñu jeexalee phase de groupe yi, tey jii la ñuy door huitième de finale yi nga xam ne ëllëg lay jeex. Juróom-ñetti équipe nag ñooy xëccoo ñeenti place yi nga xam ne moo leen di yóbbu ci quart de finale yi. Huitième de finale yi nag, programme bi nii lay tëddee: tey ci 13h, Égypte mooy daje ak Angola, 16h nag Rwanda dina daje ak Guinée. Ëllëg ci talaata ji nag, Nigéria ak Ouganda ñoo ngi koy xaar bu 13h jotee. Ginnaaw loolu nag, ci 16h ji, Soudan du Sud ak Kenya dinañu daje ñoom itam. Ñu jàpp ne nag équipe yi di Cap-Vert, Tunisie, Côte d'Ivoire ak Sénégal qualifié nañ ci quart de finale yi. Équipe yi nga xam ne jot nañu leen éliminé nag ñooy RD Congo, Centrafrique, Mali ak Cameroun. Lii lee lañu leen indiloon mbokk yi ci ay xibaar. Ñu joxante dig daje ba ëllëg incha Allah.
Foo mënti nekk ci àdduna wërngal këpp, taamul siiwal.net, yemb na ci application bi di Google Play. Ah mbokki mi, gaawal, dara dootu la ëmpati ci lépp luy xibaar. Saa soo ko téléchargé, da ngay am écran d'accueil bi. Su ko defee nag, da ngay am possibilité mën a défiler. Day yomb loolu ci yow ndax xarala siiwal.net ci mbooleem xeetu xibaar day wóor, day gaaw, wéeru nag ci maanute. Mbokki mi, su la neexee activé wala nga désactivé mode sombre bi. Waaw, te nag ma ne la dafa jàppandi loolu, neex a manipuler. Ah mbokk yi, ak siiwal.net, lii ci ay xibaar, xoolal ma programme bu mucc ay, bàyyi xel askan wi. La ca gën a neex mooy su la neexee da ngeen di zoomer wala ngeen dézoomer. Yéen daal yemb na si yéen. Am nañu ay émission yu fasantikoo fii si Siweul TV. Waaye nag mbokk mi, ñëwal xool sunu menu. Boo fi duggee dafa complet, àndalit mbooleem réglage cay siiwal.net si xarala, waaye tamit si information bu gaaw nga koy am à la minute, wóor loolu, boole ko tegu si maanute. Lii daal bu leen ko kenn nettali. Siiwal.net yemb na fépp, da ngeen koy télécharger, waaye tamit yemb na si Twitter, si Facebook, mais également si YouTube. Siiwal.net, sa télé si poste, moo taxit ñépp ko taamu.